Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay si sama gars yi, te dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Njabar, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Sénégal daal moo neex, da ngay dëkk ci njublang ak dundee xaalisu nit yi, dàq fee joxe leçon de morale ak digle lu baax. Naxoo kenn, sa bopp ngay nax. Bis bu say mbir di feeñ nag, di nga bëgg gàcce rey la, waaye gëm naa ni du la sax soxla. Parfois borom bi teg la nattu lu ci mel ni ñàkk wérgu yaram ngir jàngal la ba ci ban façon soxna nga yor. Ñu ci bëri boo ñàkkee ñu daw bàyyi la, boo feebaree duñ la taxaw ndax ñàkk am ngor rekk. Bis boo amee kuy jéem a dékku lépp ngir yow, nanga ko teg palaasam te gërëm ko ci bi muy dund. Sunu dëkk léegi loo xalaat am na fi. Bu ñu demee ba doom sañ a teg bët tàntaam ngir bëgg a egg ci kawam, sànk du fi yomb a jëlee. Ngalawaay nañu sonnaat ci yaru xale yi, waaye tamit nañuy xool li ñuy sol ci kanamu xale yi. Bëgg tukki tax nga joxe alal bu bari taw wonuñ la benn preuve, ndax li ngay joxe boo ko investiroon ci sa biir dëkk, am ci loo jàpp, ànd ci ak patience, du doon gën. Ñaata nit ñoo fi nekkoon di jugo ko daanu ba tey ngay dégg seen tur fu kawe? Mënoo fi ñàkk référence, waaye riiru tukki tax na gisatoo, déggatoo te sa xel màccatul. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.